Assane Faye sa baay. Ey ndeysaan, ey Kheucha rak, ey oh Ndakaaru, Karim Messi yaay borom Dakar yu ma bàyyi sa yaay, am nga ñaanu yaay Kheucha Jaw Jaw Jaw, am nga ñaanu yaay yu ma bàyyi sa yaay. Ey Jaw Kheucha ay ca leen Kheucha ay ca.
Yes. Ma ñëw gars yi. Je suis venu témoigner mon amitié à travers nos lions. Le peuple est content. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla ñuy Yàlla lafal cat. Ñu dem ba final, ñu fêté ndoo ko ci kattanu Yàlla. On est fiers des lions. Allez les lions! Allez les lions! Allez les lions! Allez les lions! Merci au leader de la génération consciente, Papa Diouf. Gars yi kontaan nañu. Waaw, Diaw aja.
Est-ce que pare ngeen pour ñu def show? Ana ñu bëgg Sénégal andi coupe bi fii ci Sénégal? Seen loxo ci kaw, seen loxo ci kaw, seen loxo ci kaw. Gaynde da koy yëngal. Seen loxo ca kaw, seen loxo ca kaw, seen loxo ca kaw. Gaynde da koy yëngal. Allez les lions, allez les lions, gaynde da koy yëngal. Allez les lions, gaynde da koy yëngal. Allez les lions. Ñun duñu tiit, ñun duñu ragal. Ay gaynde lanu, ay gaynde lanu. Ñun duñu tiit, ñun duñu ragal. Ay gaynde lanu, ay gaynde lanu. Sénégal ci kaw, ci kaw, ci kaw, ci kaw, ci kaw, ci kaw. Waaw waaw waaw. Dikkal. Ni gaynde njaay moom moom àll bi moo tax ñu am ci yéen yaakaar, ndax li ngeen tàmbale ba léegi loolo waral suñu yaakaar. Gaynde njaay moom du tiit, ndax mooy buuru àll bi. Kattanam du ko sàggane, ndaxte xam na lu mu doon. Kuy gaynde da koy nuru. Papa Diouf doomu gaynde da koy nuru. Kuy sénégalais gaynde da koy nuru. Am fulla fitam da koy nuru. Ndax ñun ay gaynde lañu, ay gaynde lañu, ay gaynde lañu. Seen loxo ca kaw. Ay gaynde lañu, ay gaynde lañu, ay gaynde lañu. Lion Sénégal, yéen ñëpp seen loxo ca kaw. Ay gaynde lañu, ay gaynde lañu. Ah, xam nga wuy naa la. Waaw waaw. Ey
ndeysaan Kheucha Jaw. Ey wuy leeno. Bilay bul dem, xale bi bul dem, bul dem, baby bul dem. Wuy naa la, xale bi bul dem.
Je me disais que ni bu nu mi-temps rek, waxuma ko pour far, waxuma ko pour parce que c'est mon ami, mais dafa waroon dugal Iso et il l'a fait. Donc gis nga li nga xamante ni moom moo di remplaçant bi Iso bi mu dugg see, vivacité bi mu indi, donte mi ngi doon xaw a moytu tuuti parce que c'était son retour, mais il a bien fait. Remplaçant yi moom tey ñoo gagné match bi. Donc mention spéciale à Aliou Cissé. Yàlla ñu Yàlla fal cat, bu ñu Yàlla falee cat rek lépp dinañ ko am, incha Allah.
Kan laa njëkk a nuyu? Sama xuloo waa ngi, du ma la njëkk a nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tu es belle.
Merci. Man maa ngi tudd Binta. Waaw.
Binta, loo wax ci bésu tey bi?
Bésum tey bi moom, victoire bi tey bi moom, kontaan nañu. Mais dañuy yokku encourager groupe kii, les Lions, Ñu wax leen ñu gën a góorgóorlu, bañ a bàyyi bu dara sedd. Mais match bi tey moom kontaan nañ, ñoom Sadio Mané def nañu lu kenn deful tey, kontaan nañu trop. Mais nañu xoolaat affaire yi daal, ñu paasante, dañoo bëgg demi-finale ñu def feu et flamme, ñu gën a yokku.
Ah mais 3-1 na nga ko xeeboo?
Non, xeebu ma ko, mais xam nga nit ki da nga koy yokku jom, yokku ko force, ñu gën a indi yu bees, indi doole, indi kattan. Ñun bii de ñëw ñu def 5, ñun 5 la ñu soxla, 5 la ñu soxla, 5-0 bu dara dugg nag, 5-0 waaw.
Yow maa ngi lay nuyu yow.
Maa ngi lay fay.
Noo tudd yow?
Sadio. Maa ngi si jàmm.
Sadio Mané loo leen bokk?
Sadio Mané sama cousin la. Ah.
D'accord, bi match bi noo ko gisee yow?
Ah, neex na trop, waaw, ambiance nañu kër ga balaa ñuy ñëw, voilà.
Ambiance tey fii noo ko dundee?
Ah, neex na trop, waaw, Pape Diouf def na tout, voilà, kontaan nañu, waaw.
Alors match bi bii bi ñu dugalee ñu, yow loo sentir ak loo doon def moment boobu bii bi dugal?
Première bi moom bu ñu kiiyee dama tëb ba xaw a fi ma nekk. Ah non, dama énervé. Waaw, dama.
Tojoo kaas, tojoo télé?
Ah.
Tojoo télé?
Non, dama sama tànk bi kay moo gaañu rek, waaye tojuma dara.
Merci beaucoup.
De rien.
Ça va, na nga def?
Ça va bien.
Tur bi naka la?
Kani. Kani, Kani.
Kani. Kani, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Yaa ma woo ni ma wax Ouzin ni ma damaa bëgg a wax. Kani, waxal.
Waaw, loolu moom dëgg la, mais match bu tey kontaan naa trop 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 trop. Sénégal bu mu dugaloon premier bii bi moom kontaan naa, mais deuxièmement bi damaa énervé woon, damaa doon bëgguma woon jekkali seetaan match bi, mais bu ñu égalisé woon moom damaa kontaan, waaw.
Kan mooy sa joueur?
Ah.
Kan mooy sa joueur?
Man Sadio Mané rek, parce que waa doom Casamance laa moom, dëggantaan Ziguinchor laa dëkk, damaa ñëw fi damay jàng rek, mais Sadio Mané moom lu mu def tey moom.
Soose nga wala Joola?
Soose laa.
Làkkal soose, Sadio Mané da lay dégg. Sadio Mané day suivre site bi de.
Ay Sadio.
Làkk ko, boo ko làkkee da koy seetaan ci kanam.
Ah, Sadio Mané.
Xool ko fii, xool ko, xool ko nga làkk ko, làkk ko en fait, làkk ko. Tu es fier yow, bëgg nga ci soose bi nga doon, non? Làkkal soose.
Ah, Sadio Mané nto lafto pour ni ba jouer yele jouer kafu, parce que ntel man mo mandinkoolti, mandinko diŋol ti tey fana ba mandinkool ti ni sañ tanu jouer ya kafu ba baki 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 ntel Sénégal ntel be mol be koma nge tele batu kon jouer ñanta kafu la baki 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 baki. Merci.
Kani, alors dafa mel ne jeex na, daa am ko bëgg a waxaat. Acha, jeex na, c'est bon. Alors ñu tëj, bu dee jeex na rek ñu tëj. Jàmbaar Baye Fall, maa ngi lay ziar.
Di zéro ziar.
Tupac laa moo ñëwaat nii de.
Ba man Mauritanie laa jógee, ba ma wax Mauritanie laa jógee, waaw.
Mais boy, xoolal, xoolal kaana bi, kaana du bàyyi. Eh non, dama naan kaana, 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 xaaral kaana. Boy, jëlal kaana, kaana loo sol nii déjà, lii lan la? Yaa ngi may yóbbu ci ay années 80.
Gindaaj li bii bi mu koy jënd muy am 1910. 1910 laa ko jëndee. Non, lii nii maa ngi koy jëndee Los Angeles. Los Angeles laa ko jëndee, waaw. Non, lii nii. Lii Turki, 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 lii moom yëre tubay Turki la.
D'accord, loo wax si match bi?
Match bi tey xanaa kontaan rek, damaa wax ba sama tuun bi tàng ins bi nii.
D'accord, grand.
Yëpp a xuur.
Dégg ma nga ne?
Ma ne sama baat bi yëpp a xuur. Damaa kontaan ba mënatuma wax. Barke rasulillah. Waaw, damaa tàng sama tuun bi.
De non, non, attends, dégguma li nga wax de man.
Ma ne damaa tàng ba sama tuun bi tàng encore.
Yow ci seddaay bi nga taxaw ni tim géej gi, yow ngay tàng nii.
Waaw, damaa tàng parce que man bu ma kontaanee damay tàng. Waaw, I am tàngin.
Nga ne?
I am tàngin. My name is Alvin. I am winning money, ma is seetaaning. Yeah. Damaa kontaan, war na Yàlla, tey nag kontaan naa trop. Waaw, di leen naan que aussi match bii di ñëw, lu ñu joué tey nañ ko xeeb, ñu gën a joué match bii di ñëw. Peace and love, beng beng.
Beng beng. Alors grand, yow naar nga, naar nga?
Waaw.
Yow Mauritanie nga jógee?
Man Mauritanie la jógee. Du man kese, man ak sama yeneen gars yi dañoo ñëw tey vraiment pour participer si événement bi. Ba bu gis aussi affaire bi aussi mu am yaakaar, am yéen, et puis aussi ñaan quoi. Vraiment ñun du sax Sénégal kese, même Mauritanie moom la dana kontaan si ñoom, ñëpp a kontaan si ñoom.
Mauritanie Sénégal lañu supporté.
Bien sûr, Mauritanie yëpp Sénégal lañu supporté. Tey moom su ma woon ay vidéo sa yaram day daw. Samay waa kër, samay gars yi, samay village, samay ko ñëpp ñu kontaan si ñoom quoi. Ñëpp a kontaan. Fii du Sénégal, du Sénégal kese de, Sénégal, Mauritanie ñoo bokk ndey ak baay, ñëpp xool affaire yi ñëpp la. Wallahi vraiment dama kontaan trop wallahi.
Merci.
Salaamaaleykum.
Yaa ngi sol blouson, xam nga, équipe nationale.
Supporter rek, bëgg supporter, bëgg coupe. Sama gars yi nañ ci jàpp quoi, ak nu mu mënti demee, ñaari match ci des, 90 minutes, 90 minutes, per favore indi leen coupe bi. Man maa ngi nii, xoolal, Italie laa jógee ba fii pour seetaan CAN bi.
Italie nga jógee?
Si ko sama.
Mbaa xaaral, Italie nga jógee?
Oui.
Làkkal ma tuuti Italie.
Come state ragazzi? Per favore portate la coppa in Sénégal. Jàpp leen si rek ngir Yàlla. Parce que dañ ko soxla quoi, dañoo am bëgg-bëgg boo xam ne dañoo yàgg dem di toog.
Ngir Yàlla ak Rasul nañu jàppale. Ñaari 90 minutes, 45 minutes premier mi-temps, 45 minutes deuxième mi-temps, ñu indi coupe.
Looy wax Sadio Mané si Italie?
Non, Sadio Mané moom, siamo tutti contenti di lui perché mi ngi dimostrare ni maillot dëkkam lay sol quoi. Te ñun.
Eggale ko si Italie bu làkk.
Waaw, non, man nag sama joueur laay béggee donc ne mi ngi ci banc bi, mais Keita, siamo tutti con te, anche se stai in panchina, tifiamo tutti per te. Diao Baldé Keita, forza.
Comment?
Sagna.
Mado Sagna. Yow Joolaa nga?
Man Joola waa.
Mado, noo dundee match bi tey?
Ah, kontaan bay bëgg a dee nag, parce que bu ñu gañoon Sénégal moom du baax, mais amoon naa yaakaar nag franchement, waaw.
Tey nga ñëw dund ambiance bi, Pape Diouf joué la, bégal la.
Macha Allah, waaw, ma Pape Diouf sama Pape Diouf la, dama ko bëgg, musuma am occasion gisee ak moom, moo tax tey ma def tout ma ñëw mën a fekkee showbiz mu door nii.
Mais bi gars yi égalisé, loo yëg sa yaram?
Waaw, damaa tiit, damaa tiit. Sama maillot bi xoolal, damaa nëbb ni maillot bi muuroo.
Maillot bi sa tur si nekk wala?
Waaw, sama.
Tournel ñu xool. Oh, xoolal xale bi, oh Mado numéro 30 30 la jël.
Moo tax numéro 30, waaw.
Ah bon, yow dañu lay souhaiter joyeux anniversaire.
Merci beaucoup.
Mado, lu bëgg ma wax ko?
Man.
Joyeux anniversaire.
Merci beaucoup.
Joyeux anniversaire.
Waaw, vraiment tey moom le peuple est content. Waaw, tey moom vraiment ngàcce jaaraama Aliou Cissé moom, tey moom amul luñ koy wax.
Changement yi loo ci wax?
Waaw, changement gagnant la def, coaching gagnant. Waaw, Cheikh Kouyaté la dugal, mu ñëw dugal. Mu defaat Ismaïla Sarr, moom nga xam ne moom lañ doon réclamé, xam nga, heureusement mu ñëw def ngan di match vraiment, ba pare mu dugal, alhamdulilah.
Bi nga égalisé, loo yëg?
Waaw, bi ñu égalisé nag tiit naa trop vraiment, parce que boobu moom maa ngi naan Sénégal na jéem a dugal deuxième but, parce que Guinée équatoriale bu ñu jiitu woon rek du baax si ñun, parce que dañu mën a tenir match te boobaa joueurs yi mën nañu affolé. Loolu lañ doon bañ si ñoom. Moo tax na bi ñu dugalee deuxième but bi nag si lañ xam ne exactement instant yi nii moom nice. Ba pare ñun dañu organiser woon benn fan zone au niveau de My Place, restaurant bu nekk en face monument de la Renaissance, xam nga, o njaboot beeg ñëpp, sénégalais yi ñëpp ñu si kii nu mu tudd, kii encouragé Lions yi vraiment. Te instant yi nii alhamdulilah, sant Yàlla, gagné nañ. Instant yi nii dañuy defaat demi finale bi ak finale bi incha Allahu rabbi, xam nga, ñun ñëpp tous derrière les Lions. Ba pare Famara Diédhiou aussi, xam nga, sama xarit la vraiment, waxoon naa ko sax ne CAN bi bu soobee suñu borom di nga am but, te gis nañ ko, dugal na, alhamdulilah, ñëpp kontaan nañ.
Waaw, ma ne Baye Fall laa sax, Baye Fall laa waaw.
Gambien?
Waaw, Gambien la, Gambien la.
Fan nga dëkk si Gambie?
Maa ngi dëkk Kololi, Kololi Bijilo. Waaw, dama leen nekk Bijilo, dama leen nekk Kololi, waaye comme like Bijilo, Kololi Bijilo daal. Yeah.
Mais démb Gambie dañ ko éliminé quoi, première participation mu def participation bu neex, ñëpp kontaan, mu ñëw gars yi éliminé ko 2-1. Noo ko gisee, 2-0 ah 2-1?
Waaw, xam nga doomi aadama moom affaire si daal moom, man ñun Gambie ñëpp kontaan nañ ci affaire si, ñëpp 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 proud nañ si boy si quoi. Waaw, def nañ ndam. C'est première fois nga dem, xam nga, nga dem nga ku ko organisé quoi moo la génne te Cameroun daa am doole quoi, waaye booy bëgg nañ ci moom, def nañ ndam. Ñun suñu waa réew moom ñëpp kontaan nañ, kontaan nañ ci lool. Waaw, kontaan nañ ci lool lool lool.
Ñu ñëw fekk la si concert bi nii, Pape Diouf, voilà, déjà concert bi loo si wax?
Waaw, concert bi nee na lool, dama ñëwoon gis.
Gambie dañu bëgg Pape Diouf.
Waaw, ñun dem bëgg a sénégalais, ñun Gambie moom bëgg nañ sénégalais lool, muy Wally, muy Pape Diouf, muy Youssou Ndour, lépp bëgg nañ sénégalais quoi. Waaw, xam nga ñu nag Gambie Sénégal moom dem bokk ndey baay, benn dëkk la quoi. Waaw, benn dëkk.
Noo gisee suñu victoire tey?
Waaw, ah, man kontaan naa ci lool because dama ne Gambie du mun a ñàkk, Sénégal mun a ñàkk, loolu moom mënut a nekk day, xam nga, te ñaari yëpp a bokk ndey baay, xam nga, ñaari dëkk yëpp quoi benn leen. So foog mu am kenn koo xam ne at least dina bëggal sama xol. Bu dem ba bu Gambie ñàkkee, jooy naa tuuti, naka naxar na ma quoi, waaye bu ma ñëwee Sénégal tey ñu win, maa ngi kontaan, kontaan naa ci lool lool lool. Waaw, ngir suma am naa mbokk fii Sénégal ñoo xam ne tamit mbokk yu bëri sax fii Sénégal, suma sëriñ Sénégal fii tamit lépp. Waaw, kontaan naa ci lool ni ngeen gagné nii. Soo ma ne xaaral ma ñëw ma dugg si biir dëkk bi, ñëw tombé bés bu màgg bi, bés bu rëy bi, waaw.
Kontaan si trop quoi. Lan ngay wax waa Gambie ñu lay seetaan, sa mbokk Gambien yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ci Sénégal 7?
Ah, maa ngi nuyu waa Gambie, xam nga, like di leen wane leen ne affaire si daal moom mu ngi nii, am ñàkk neen, waaye beneen yoon mu ngi fi quoi. Sénégal a ngi nii di dem, neen toppa ci gannaaw Sénégal ba gagné. Bu gagné dafa mel ni Gambie gagné, Gambie tamit bu gagnoon coupe bi dafa mel ni Sénégal a gagné. Waaw, neen nekk ci gannaaw Gambie, waaye xam naa ne like next time, waaw, neen nekk ci gannaaw Sénégal, waaye next time xam naa ne incha Allah bu neexee Yàlla Gambie quoi dinañ egsi fii.
Alors mi ngi noonu, gis ngeen dañu ñëwoon fi nga xamante ni mooy monument de la Renaissance, dund fi ambiance bi, ndax fan zone bi dafay am. Au delà de ça, Pape Diouf dafay jouer concert saa yu match bi jeexee. Donc voilà, da ngeen koy gis ni ambiance bi, ñu ñëw jël xësaa, gis gars yi, gis nañ Gambien bi, gis jël nañ Mauritanien bi, jël Sénégalais yi. Gars yi nañ jox rendez-vous, di ñaan équipe nationale gagné, jël final bi, ñu ñëwaat dundoo ko ak yéen. Jéem moo nekkoon ci caméra bi, Ousin moo nekkoon ci micro bi. Jaajëf.